Bonjour, comment ça va et comment va la santé?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mu nekk feebar bu doy waar wala feebar bu lëmbe jamono ji. Man sax ma koy tuddee ne feebar bi moom bu reyut day semmal, muy AVC, ñu koy wax accident vasculaire cérébral. Mu am nag ñaari type AVC, muy AVC ischémique wala AVC hémorragique, ñu koy wax urgence médicale. Li koy causé bari na, li ci ëpp hypertension, mooy tension bu yéeg saa su nekk. Te daanaka ci nit ñi moom koo dégg rek mi ngi jàmbat tension bu yéeg. Li koy waral bari na, coono yu bari te doo noppalu, doo nelaw bu baax, doo naan ndox mu bari, surtout diw gi ñuy lekk guddi ak bëccëg. Te Sénégal moom daanaka diw la ñuy dunde, moo tax fu ñu toll ñu ngi jàmbat tension, ndax diw bu baree ci sa deret rek, sa deret dafay diis ba sa tension saa su nekk dafay yéeg. Moo tax ñu war a wàññi diw, ndax li koy causé li ci bëri, diw gi moom su baree ci deret ji rek dafay mujj dem ci artères yi, daal di former foofu caillot de sang. Te caillot de sang yi nag su demee bari ci artères yi, mën a dem ba yëg ci yuur gi, mu indil la arrêt fonctionnement du cerveau. Waaw, su boobaa léegi, ndax bu artère bi tojee foofu, maanaam bu éclaté foofu, cerveau bi dafay taxaw. Su taxawee rek da ngay nekk urgence médicale, ñu tuddee ko AVC hémorragie. Te loolu lépp diw gi moo ñu koy jox. Moo tax ñu war a jël suñu matuwaay, rawatina prévention yi. Dara mënu ci li ñuy wax vitamine C, mooy fruits yi nga xam dafa am vitamine C wala légumes yi. Lu mel ni tey jii limon bari na loolu vitamine C, te dafay lakk bépp caillot de sang bu nekk ci artère yi. Même aussi lu mel ni orange bari na vitamine C, wala soble, wala lu mel ni poivron muy kaani salade. Bu dee ci wàllu légume bi, lu mel ni carotte, nga xam ne carotte dafa am lu ñuy wax bêta carotène, dafay aar say sidit muy artères yi. Même aussi ñuy naan tamit ndox bu bari dafa am solo, di naan ndox. May dégg mbokk mu baax, benn professeur fii ci Maroc, moom boo ñëwee daf lay wax na la rek saa boo xëyee rek fexeel ba naan, bala ngay génn sa kër rek da nga fexe ba naan 1 litre. Bu ne tension yeeg AVC yeeg yooyu yëpp loolu daal Yàlla xam na ko. Ma tere ko ci ne ko waaw, boo xëyee tàngal sa kaasu ndox peut-être ci benn limon. Mu ne man du ma xëy suba te defuma ko, moo tax du ma jàmb ne du jàmbat AVC, du jàmbat tension, du jàmbat dara lu koy metti. Comme niñ koy wax rek, nit ki moom li tax muy wér mi ngi ci ay loxoom, muy que ton alimentation soit ton médicament. Mbokk yi, AVC mi ngi noonu, mu nekk feebar bu doy waar. Bu dee ischémique bi nag moom mën naa làggal sa genn wàll, ndax moom tamit noonu lay def, ci artère lay jaar, mooy caillot de sang yi, daal di fàcc fenn rek, fu mu fàcc rek moom fa ngay yem. Te li ci ëpp nag ci cerveau bi la koy def. Kon moo tax mbokk yi nañuy wàññi diwlin, Diw nañ ko wàññi, rawatina yu gras yi, rawatina beurre yi, rawatina même meew mi sax. Meew dafa am lu gras. Man dama koy wax chaque fois. Mën naa benn xarit boo xam ne asthme daf ko sonaloon lool, foo ko fekk rek di jàmbat asthme, te fekk dafa amee li ñuy wax reflux gastrique. Da daan lekk cere ak meew chaque guddi, waaye bu ko lekk rek du nelaw. Ma laaj ko lu dundee, mu dama cere ak meew. Ma ne ko meew mi ngay boole cere ji la, meew mi dafa am lu gras, te boo lekkee meew mi, après dafay yéeg dem ba ci bronche yi, fatt ko. Su ko defee nag nga amee crise asthme. Da ko bàyyi rek, macha Allah, amatul crise asthme. Kon daal la ñuy limité rek, dañuy limité te bañ a ëppal. Di wax mbokk yi, loolu la ñu indi woon ci seen yóbbalu bés bi, AVC.